Waaw, audio bi gudd na trop. Man wax dëgg Yàlla, bëgguma yenn audio yu gudd yi. Ku dégg ni may waxee, man aslan bu may waxtaan ci ay conférence ak kii damay dal, waaye WhatsApp bi, il faut ñu comprendre que ne temps dafa cher, time is gold, comme ni anglais di wax. Buñ nekkee fii di taawil, di wax benn baat kaka waxaat, amuñ jot. Audio 8 minutes, wax dëgg Yàlla, mënoon nga ci wax lu ëpp solo li nga wax nii. Lii nga wax nii yëpp ci audio bi, Murtada, mënoon nga kaa wax ci benn 2 minutes. C'est-à-dire wax ji mu wax ne mag ñi am na xam-xam yu daan yegsi ci ñoom, am na xam-xam yu daanut yegsi ci ñoom. D'abord dama koy defal lii sama aada, mooy taxaddi ko ba pare doog kaa indil firnde, wala indil ko firnde doog kaa taxaddi. Moom ci boppam wax ji mutanaqid la. Seetlu leen waxi dof yi mu wax. Nee na doon nañ bàyyi xam-xamu siira di dugg si. Ngir Yàlla, li ma koy laaj mooy kan ak kan ak kan ci mag ñi ñoom la tubaab yi daan aaye téere yooyu? Maanaam ci ban génération la? Ndax génération si Cheikh Omarul Fouti la, wala ndax génération Serigne Touba la, wala ndax génération Baye Niass ak Serigne Fallou la ak ñoom Maam Abdou Aziz? Ban génération la? Nañu ko wax ngir ñu xam naka la ñuy tegee masala bi ci taxqiq, may daanu taxqiq toj bopp bi. Wax ji mu wax ne kitaabul jihaad bokkutoon ci risaala, bokkutoon ci nangam, li ma koy xamal mooy d'abord maa ngi koy laaj kan moo bind loolu ci ñi nga xamante ne bind nañ taarix ci Sénégal. Ñaareel bi, fiqal maliki, téere yi ci dugg si ñoo jiitu fuuf risaala. Muwatta Malik moo jiitu risaala ci Sénégal. Almiyaar moo jiitu risaala ci Sénégal. Mudawwana moo jiitu risaala ci Sénégal. Waaye ala itihaal, wax na ne siira daan na dugg. Léegi kan moo daan bàyyi siira yi mu daan dugg? Xëy na daf naan la tubaab yi. Ngir Yàlla, ku la bàyyil isa farat naa ne li mu wax am na, ku la bàyyil sa jaar-jaaru yonentu nga di ko jàng, xanaa jihaad moom bokkul ci siira. Kuy jàng siira yonentu di nga jàng xare Badar, di nga jàng xare Uhud, di nga jàng yeneen siira yeeg magazi yépp. Kon ndekete kitaabul jihaad am ci risaala ak ñàkk am ci risaala, dès lors que jàng nañ ko ci siira yonentu, te moom ci boppam wax na ne téere siira yi daan na dugg, weddi na boppam. Ñaareel bi, tubaab bi lay bàyyi ngay jàng sa siira yonentu, taarixam, kooku mooy permettre na la nga xam ko. Kooku bu beneen téere xadis ñëwee sax yoonam du ci nekk, parce que permettre na la li gën a rëy mooy nga xam dunduwaa ji, biographie am, sàkkantuma ay waxam. Ñetteel bi, téere siira yi moo ne ay xadis lañ dajale génnee siira de. Xaddasana, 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 jour xare Badar nangam nangam moo am, xaddasana, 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 jour xare Uhud nangam nangam moo am. Mais kon kii nga xam ne jàng na siira ba istiqraar ko, kooku xam na xadis, parce que lam jàng noonu ca siira ba ci ay xadis la ko jëlee. Bu fekkee nag ci wàllu tadif ak tasxiix ngay wax, da ngay leeral. Léegi nag bu boobaa ñi doog a dem ci maydaan boobu. Foofu tamit ma leen ciy défier toujours, di leen wax ne tubaab yi nga xamante ne ñu ngi fi woon, duwut na ñoom ñoo daan aaye téere yi di dugg. Téere yi mu ngi daan ñëw. Ñaari problème moo amoon: soit mu nekk problème mu koo xamante ne jamono yooyu téere yi mooluñ ko, ci maxtuut la nekk, te boobaa magu Sénégal ak magu àdduna bi yëpp a ciy bokk yem, ba ci tubaab bi jógee Albanie, ñoom ñëpp a ciy bokk yem. Soit mu nekk téere boo xam ne mool nañ ko, nit ki dem jënd ko, keneen amut doole bi mu ko jëndee, te loolu ba suñ jon Yàlla tey ji am na ñoo xam ne amuñ jot buñ jëndee sax, amuñ xaalis buñ jëndee Muqaddimatu Ibnu Salah. Ñetteel bi, xanaa tey ngeen doog a xam ne magu Sénégal yi xamuñu woon xam-xamu xadis, ginnaaw bi leen Baye Niass défendre lee xabdu ci Sénégal ba mu taxaw, ba mu leen di défendral xabdu, xamu leen woon ne xamutoon xam-xamu xadis. Man Cheikh Baye, taalibe Baye, maa ngi leen di défier, yéen ñiy woote xam-xamu xadis tey, li ko daggee ci Ibnu Taymiya ba ci suuf, benn xadisu xabdu wérut.
Bu fekkee ci tadif ak tasxee la, nañ dem ci maydaan boobu. Ma xamal leen ne tey magu Sénégal yi fi nekkoon daan sëdlu, ngeen foog ne xadis yi dafa yegg siwut ci ñoom moo tax, ñooñu dañoo xamoon xadis moo tax. Bu leen fi ñëw nag di ma wax waxi doom di ma booleeg bàyyi, loolu beneen thème la. Waaye maa ngi leen di défier ci lii: benn xadisu xabdu wérut, benn xadisu xabdu wérut, benn xadisu xabdu wérut. Bu fekkee am na Ibaadu Rahman bu ko mën a wéral, maa ngi koy xaar. Ñetteel bi, wax ji nga wax ne loolu firndelu ne dañ leen di tuutal nangam nangam. Gis ngeen, bu leen nax jaamu Yàlla yi. Ñun xam nañ seen nawaaya, xam nañ li nga xamante ne moom mooy seen agenda yéen, parce que jàng nañ duraw saniya fil ajubati najdiya. Loolu mooy seen dustour, maanaam mooy seen constitution. Jàng nañ ko 16 volets, seen 16 mujallad yooyu yëpp jàng nañ ko. Xam nañ li nga xamante ne loolu ngeen xeenal magu Sénégal yi. Waaye di la wax ne rek yow Murtada, aqidatul ashariya bi ngay wax ne moo dugg si woon ci Sénégal, moom mooy aqida bi wér, te ashaira yi ñoom ñooy dëggi-dëggi ahlu sunna wal jamaa. Bu fekkee pare nga, jàppal bés ñi débattre ci man ak yow. Mën naa représenter mbooleem sufiyanki Sénégal yi ci wax jooju. Ashaira yi ñoom ñooy njëndi ahlu sunna yi, te bépp jamono buñ dund, ki fa nekk cheikhul ashaira moom mooy nekk cheikhu sunnati, moom mooy nekk boroom xam-xamu sunna bi gën a mekk. Dalee ko ci jamono Abul Hasan al Ashari, jaare ko ci ñoom nu mu tuddati, Baqilaani, ñëw ci ñoom Ibnu Furakin, ba ci ñoom Bayhaqi ak ñoom Xaakim, ba ci ñoom Xurtubi, ba ci ñoom Faxruddini Razi, ba ci ñoom Jalaaluddini Suyuti, Ibnu Xajar al Asqalaani, ba suñ jon yàllay tey. Ashaira yi ñoom ñooy sawaadul azam, te ñoom ñoo amee sunna. Bu taxutoon nag ñoom, sunna deena. Boo ci paree, jàppal bés nga ñëw ñi débat aqida ahlu sunna, muy ashaira yi ak ñi ngay woowee yow ahlu sunna, te ñoom ñooy dëggi-dëggi mujassima ak mubtadiin. Maa ngi lay xaar.